Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daara Fajtal ak fépp fu waay mën a nekk dañu suivre à travers Académie Asrar. Ñoo ngi nuyu ko ndokkal ñëpp. Waaw, ñëwoon doon wax ci produit yi rek. Képp koo xamante ni am nga jafe-jafe yax, sidit, amee jafe-jafe nerf sciatique, arthrose ak yi ni mel, boo jokkoo ñun seen karité Asifa bi, incha Allah Yàlla def la ci sutura. Boo ko jëfandikoo rek, buur Yàlla dolli tawféex ci kàttanam ak mbaaxam. Ñi nga xam ne dañu amee problème nokki, li mel ni sinusite ak asthme gi ci aju, ba ci hépatite A, B, C, D, E, am nañ fi produit yoo xamante ni boo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, maanaam Yàlla buur bi dolli sutura ci loola, nga yëg tawféex ak yokkute. Ba tey li jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak ngóora, maanaam mbégte mi ak yi ci aju ak yeneen i mbir itam, borom bi Yàlla buur bi dogal na mu jàppandi fi. Kon ku ci am yitte rek, incha Allahu taala, boo jaaree ci numéro bi rek, incha Allah amaana Yàlla faj say aajo ci barke Yonent bi.
Maa ngi tuub de. Jërëjëfati, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Fajtal ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ziar képp ku ñuy teewlu. Ñëw defati nañ naan def rek kala aada, ñëw indi fi ñetti taxawaay, di sàkku ci ngeen def ko ngir Yàlla, ndax jamono métti na comme niñ ko faral di waxee, waaye boo toogee di seetaan rek wala yaafus day gën a métti. Faaw ngeen yëngu te doyloo Yàlla. Bu ko defee sabab yi nga nekk di ko def, Yàlla moom mooy dogal di ko soob. Yii bokk na ci sabab yi, incha Allah. Ku yëg yaramam dafa diis, koo xam dafa jàpp ne dañ ko njibar, dafa am problème, dafa tëju, dafa ne bi ne inna Allaha sa yubtiluhu, inna Allaha sa yubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina, 70 fois la koy bind. Wut reenu xay, def ko di ko sangoo. Waaw, ba ca des, ku bëgg a ubbeeku ginnaaw bi nga raxase sa yaram ba pare, bii ngir Yàlla def leen ko waay. Reenu xay takk bi 200 lay jël. Matul lii, matul 10 minutes boo koy bind nga pare. Ñaareel bi, boo bindee lii ba pare, pour nga ubbeeku, ndax jamono foofu la toll, faaw loxo yi tooy, da ngay bind Xuraysin 77 ba pare, nga wut 33 xobi new, daf ko saafara di ko sangoo, incha Allah. Ah, di nga mus de li kàddu gi daan wax yi ni suuratu Xuraysin ngay bind, li ilaafi Xuraysin ilaafihim kanzun nga koy bind, wut jàlla ci ay xobi neew, daf ko xam rek di ko sangoo, amul def parfum. Yàlla Yàlla dul sutura. Ba ca topp, ba ngay bind Fatiha, diggante aaya Fatiha bu ne nga def Fatiha, Fatiha, diggante aaya Fatiha bu ne nga def Fatiha ba pare. Fuuf ngay wut rek, reen bi baax na, sunguf si baax na, Dakar reen bi baax na, sunguf si baax na, xay reen bi baax na, sunguf si baax na, def ci xoromu Mali, jeex na. Dee ko joxoo rek, sëñ bi, bul lijjanti. Waaw, lii damay ñëw fii la bokk, dégg nga, dee ko joxoo rek, leer na. Lii moom du ma wax pour lan la, def leen ko ngeen gis. Ma ñëwaat taxawaay bu njëkk bi mooy képp koo xam daa jàpp dañ ko njabar ak dañ ko liggéey, dafa umoog, dafa tëjoog, dafa moo xam. Arona bindal ko inna Allaha sa yubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amala mufsidina 70 yoon, jeex na. Nga wutal ko reenu ngeer, reenu xay lay wut, def ko ci saafara bi ko sangoo, incha Allah. Bu ci pare nga bind Xuraysin, ngay bind 77, muy jàpp kanz. Kanz ku ne xam ne mooy magasin moo wala trésor. Kon jeex na. Léegi nga wut 33 xobi new, daf koy saafara, xam ko di ko sangoo. Ngay zikar boo sangoo ba pare, Xuraysin ashita i, Xuraysin ashita i, Xuraysin shin ashita i 290, jeex na. Da ngay om la sëñ bi, ñam leen rek ngeen xool. Non, jamono moo toll foofu, dafa toll ci foo xam ne métti na métti waaye goo xamante ni borom kër gu ne yaa ngi sëngéem, ndax fa nga daan liggéeyee xëy na wàññi nañ la, wala payoor gi wàññi nañ ko, wala demeetul noonu.
Yaa ngi dégg? Ñuy taaba taaba tey, ñu yëkkati la fii, suba ñu yëkkati la fee, ginnaaw suba mooy loolu. Yow bul warante, bindal Xurayshin 77, li ilaafi Xurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. 77 yoon, def ko saafara, wut 33 xobi new, def ci biir saafara bi, di ko sangoo. Saa yoo sangoo ba pare, nga zikkar li Xurayshin ashitaai, Xurayshin ashitaai, nga zikkar ko 290, 290. Sëñ bi, lu muy jàpp ak a garaw sëñ bi, lii yëfi mag la, ñam leen. Laa ilaa fatiha bi, da ngay jël fatiha kitaab, diggante aay bu ne nga bind fatiha, da ngay bind bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, comme ñi koy def. Ñi bind bismillahi rahmani rahim tout court, am na ñu koy def. Am na ñuy def alhamdulillahi rabbil alamin tout court, am na ñu koy def. Boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin masalan, nga def bismillahi rahmani rahim, ngeen fatiha ba mu jeex, def alhamdulillahi rabbil alamin, def fatiha, arrahmani rahim nga def fatiha, maliki yawmi din nga def fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga def fatiha, ihdina siratal mustaqim nga def fatiha, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin nga def fatiha. Leer na. Wutal reenu fuuf wala sunguf si, reenu daqaar wala sunguf si, reenu xay wala sunguf si, nga boole ñetti yoon yooyu, def ko xam di ko sangoo. Bul wax kenn dara, nekk ci sa bopp. Leer na. In uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yal na Yàlla jël yool bi jox ko sama góor ga Cheikh Omar Jonn ak sama wëllëre Mor Ndiaye. Yal na Yàlla dolli sutura bu baax. Jërë ngeen jëf. Imaam moom wax lii de, imaam moom ko ilham.
Waaw, jërëjëf yaa oustaz.
Imaam yaa ma ko ilham.
Waaw.